Jour ak Rokhaya Ndiaye. Actualité du jour sur Thiès Info. Nees gis ñu tegtal leen seen actualité du jour ak Rokhaya Ndiaye. Actualité du jour sur Thiès Info. Nees gis ñu teg.
Mi ngoog mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Rocky Daba, muy li nga xam ne moom moo di revue de presse bi li ci gën a fës.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seen ay actualité du jour. Des koy door nag fii ci diwaanu Thiès kaay ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Moom nag ni ki samedi gi daal dinay jël ñaareel ki ñuy wax soxna Ndeye Ndiaye Diaw, dëkk fii ci diwaanu Thiès kaay, ñu koy wax nag la Lionne de Siggi jot na, wala soxna Ndeye Ndiaye mu Serigne Saliou, muy ab saalihaat. Moom nag daal dina koy takk, mu nekk rek ab ñaareelam. Boobule mariage ñu ko célébré samedi bi nga xamante ni ci lañ génn, 28 août. Mu amoon nag teewaayu ay kilifa diine, waaye itam ay personnalité politique yoo xamante ni ñu ngi fii ci biir dëkk bi ci Thiès kaay. Ñu leen di souhaité rek heureux ménage au couple Mbacké. Ca diwaanu Touba Mbacké nag, mbënn mi daal dina fay tàmbalee def ay jëye. Foofu nag benn xale bu am 10 at moom moo fa lab ca ndox ya nekk foofee ca diwaanu Kër Ñang. Moom moomee nag ñu ngi ko fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam. Noonu la sapeur pompier daal di ñëw repêché li nga xamante ne moom mooy néew bi, laataa ñu ko yóbbu ci morgue benn hôpital foofee. Boobu le mbënd nag bokk na ci li ko gën a yokk refoulement bassin bi nga xamante ni moom moo fa nekk di stocké ndox mi, nga xamante ni jamono ji ndoxum taw mi dafa bëri ba àttanatu ko. Ca diwaanu Kër Momar Sarr nag, ak jëye ju rëy moom moo fa am, ndax benn nijaay moo joteek jarbaatam. Bokk na ca la leen jotale, moom jarbaat bi nag da koo tuumaal ni dafa doon rek di draguer ki nga xamante ne moom mooy ab ñaareelam, maanaam daf doon doxaan ñaareelu nijaayam. Moom moomee nag di wuyoo ci turu FD, ab sàmmkat la, ay atam toll ci 18. Ki nga xamante ne moom mooy nijaayam, ba mu yëgee la muy def, daf ko attaqué ak semmiñ ba daal di ko ci rek gaañ gaañ bu metti. Moom mi nag di wuyoo ci turu Desaw, ay atam toll ci 28 ans, dafa tabaxoon rek ñaari case pour ñaari soxnaam yi, kenn ku ci nekk ak néegam. Su ko defee rek buy fanaan ci ki nga xamante ne moom mooy aaw bi, moom mi nga xamante ne moom mooy jarbaatam ca beneen boor ga nag mu ngi ci profito ngir dem doxaan ki nga xamante ni moom mooy ab ñaareelam te nekk ku rafet loolu. Moom moomee sax nag dafa bañ ba tàyyi ki nga xamante ne moom mooy jarbaat bi di ko jege. Ci noonee nag la ko boole ki nga xamante ne moom mooy borom këram ngir rek mu jóg ci yëf yi balaa moo ëppi loxo. Si naka noonee nag moom nijaay ji ci la jógee ni dina yar bi la jarbaatam, gàddu ab sémmiñam daal di koy bett ci biiru kaasam laata mu kaa dóor ay coups yu bari. Moom ci la ñàkkee li nga xamante ne moom mooy benn baaraamam, am ci gaañu gaañu gu metti ba ñu évacuer ko foofee ca hôpital. Moom nag ba ñu ko defalee certificat médical, dafa dem déposer benn plainte jëmale ci nijaayam ji nga xamante ni moom police daf ko mujjee teg loxo. Lu jëm ci coowal Dieyna Baldé ak kii di Bril 54, jamono ji nag moom moomee nga xamante ni rek dañu koy tuumal mooy dafa sàcc ay téléphone portable ba noppi daal di rek pirater système informatique gu Bril 54, ànd ceeg frère am bu ñuy wax Ali Balde ak keneen ku ñuy wax Pape Ba, te teewoo leen foofee ca division spéciale cybercriminalité bu commissaire Ali Kandé jiite. Ñoom ñëpp daal dinañ leen rek placé sous mandat de dépôt. Ñu ngi leen fas yéene atte sax nag ëllëg 31 août foofee ca tribunal flagrant délit bu Dakar. Benn doomu Sénégal nag moom la ñu teg loxo foofee ca diwaanu Espagne. Moom mi de ab émigré la, maanaam ab moodu moodu la. Ñu ngi ko jàppee nag ci affaire de viol collectif bu ñu def ci benn xale bu jigéen booy atam tollu rek ci 21. Yëf yi mi ngi xewee foofee ca Saragosse ni ki barki démb. Bu ñu sukkandikoo nag ci Les Échos mi joxe xibaar bi, moom jamono ji ñu ngi ko téye en détention di xaar enquête bi daal di wéyandi. Moom xale bu jigéen bi nga xamante ne nag moom la ñu sàkku, ñu ngi ko daal di teewoon ci benn néeg lu mat 2 fan yoo xamante ni moom sénégalais bi ak yeneen juróom benni membre benn gang bu ñuy wax Dominican Don't Play, ñoom ñoo ko jàppoon di ko sàkku ci yooyu la 2 fan. Bañ ca noppee dañu ko jël daal di koy sànni ci mbedd mi nib xaj. Ñu xamle ba tey sax si ay xibaar ni moom xale bu jigéen boobu ci seen biir la bokkoon, maanaam membre la woon ci boobu le gang. Dafa daan dem yenn saay ànd ak ñoom xale yu góor yooyu ci benn appartement boo xamante ni dañ fa daan naan alcool ak di fa consommer li ñuy wax yamba. Ba tey foofee ca bitim réew, ca réew mu France, benn doomu Sénégal moom moo fa ñàkk bakkenam. Moom mi lee di wuyoo ci turu Moussa Dieng, ab ambulancier la. Moom nag dama ko rek daal di poignardé, maanaam dañ koo jam foofee ca Besançon ci benn intervention bu mu doon def benn patient boo xamante ne nag dafa am ay trouble psychologique, maanaam xel mi rek neexul. Moom moomee nag moom moo ko daal di jam ba mu daal di ñàkk bakkenam.
Moom mi leen nag ñu ngi koy décrire comme kenn koo xamante ni rek nitu nit ñi la, nekk itam koo xamante ni ku serviable la. Moom Moussa Mile mu ngi juddu ci atum 1971 fii ci Sénégal. Soxnaam sax ak ñaari doomam fii la ñu nekk fii ci Sénégal. Moom mi leen nag, gannaaw ba muy def liggéeyam di daal di rek secourir foofee ca Besançon benn patient, moom la ko rek daal di jam paaka ba mu daal di ñàkk bakkanam. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay collègue am nag di ko décrire mu nekk ku professionnel, waaye koo xamante ni itam ku bëggoon réewam la. Ñu xam le ne sax nag bëggoon naa rek ñëw fii ci Sénégal daal di fi monter ay entreprise boppam ngir jàppale ay mbokkam. Loolee lépp jamono ji daal dinay naax saay, benn collègue am di ko témoigner. Ca diwaanu Ziguinchor foofee nag, benn élève buy def classe sixième moom la ñu daal di fekk mu daal di xaru ci benn garab. Bu ñu sukkandikoo ci Libération nag, yëf yi mu ngi xewee foofee ca diwaanu Oussouye niki rek démb. Moom ñu ngi ko fekk ci li nga xamante ne moom mooy toolu dëkk ba, mu daal di ñàkk bakkanam. Ay waajuram nag dañoo sax daal di génnoon kër ga dem ci benn dëj seen benn mbokk bu fi wàññeeku, waaye rek ginnaaw dañoo guddee bañ dellusee dañoo dem daal di tëddi. Remarqué wu ñu benn yoon li nga xamante ne mooy absence su seen doom jile. Ba ñu yeewoo suba nag ci dimanche gi ci lañ def constat bi laataa ñoo entamé seen ay recherche, waaye seen néew doom la ñu mujjee gis mu daal di pendre ci benn garab boo xamante ni mu ngi ca tool ya jigéen ya di liggéeyee. Gendarmerie nag, ginnaaw ba ñu ko alerté ak sapeur pompier yi, dañoo ñëw ca bërëb ya daal di def constat laataa ñu ci ubbi enquête, yóbbu néew bi foofee ca benn morgue district bu nekk Oussouye. Lii nag moom mooy rek juróomi cas de suicide yoo xamante ni ci diirub 4 weer képp ñu ngi koy nemmeeku foofee ca boobule diwaan. Ca diwaanu Mbour nag, ñaari faux médecin yu doon def usurpation de fonction ñoom lañ fa teg loxo. Ñoom ñaar ñi de ay coréen lañu, ñu wuyoo ci turu Sili ak Jihan. Ñoom ñaar ñooñee nag dañ doon rek wax ni masseur lañu, anesthésiste, ki ci des ni dentiste la foofee ca diwaanu Mbour. Jamono ji daal dinañ leen ni rek démasqué, fas yéene leen a déféré ni ki tay foofee ca parquet ba, di leen toppee exercice illégal de médecine. Ñoom nag ñu ngi leen interpellé ginnaaw consultation bu ñu def jëmale ci benn soxna soo xamante ni dafa amoon problème muy bañ, waaye yëf yi nag jaarul yoon. Ci noonee ci leen benn dentiste bu nekk ci district sanitaire bu Mbour Tefes daal di démasqué. Moom moomee sax daf leen teg dil ginnaaw bi mu gisanteek soxna si ba mu expliqué ko la mu fa dund. Dafa jug rek dem ca seenub clinique daal di wax ne rek dafa ñëw faju si. Si noonee nag ci la découvrir ñoom coréen yooyee duñu ay dentiste dëgg ak lépp lu nga xamante ne rek ñu ngi koy liggéey ci boobule clinique. Ginnaaw bi mu dajalee yooyu les preuves yëpp, ci la daal di saisir gendarmerie bu Saly. Moom moomee nag moo mënee enquête bi laata mu dem rek di leen jàpp, ñoom ñooñu nga xamante ni rek dañ doon def usurpation de fonction. Challenge bi nga xamante ni jamono ji nag moom moo lëmbee TikTok bi te ñu koy wax Milk Crate Challenge, mu nekk ay keesu bu meew wala boog ay keesu boisson yu jeex yoo xamante ni dañu koy raak tegale ba mu am benn hauteur bi nit ñi di ci yéeg te nga bañ a daanu. Su ko defee rek ñu daal di lay fay xaalis wala nga am loo gagné. Jamono ji nag moom mooy lëmbee TikTok bi. Boobu le réseau social nag daal dina ci jël ay mesures, interdire sax hashtag bi ñuy wax #MilkCrateChallenge. Loolee nag ginnaaw bi ay médecins daal di jugee daal di rek dànkaafu ci li nga xamante ni moom mooy risque blessure yu ñu ci mën a am, ndax gis nañ ci vidéo yu bare bari ñu koy def dañuy jóge ci kaw daal di daanu te mën na leen a indil ay damm-damm yu grave ak yoo xamante ne nii sax mën na leen a gaañ gaañ yoo xamante ni mën naa indi traumatisme. Ci la nag responsable réseau social bi di TikTok daal di jóg interdire boobule rek hashtag, di wax ni bu ko kenn promouvoir ci TikTok bi, ginnaaw médecin américain yi génn gi nga xamante ne wax nañ ko ci risque de blessure grave yi nga xamante ne nii nar na cee am. Boobule challenge nag ay millions de vues moom la am itam, nit yi ko reprendre ci àdduna wërngal këpp bari na, waaye jamono ji TikTok mi ngi koy interdire ndax ay danger képp moom lay jural askan wi. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen ay actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo dal leen ak jàmm ci seen ay actualité du jour. Des koy door nag fii ci diwaanu Thiès kaay ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ.